Allahuma mi ngi ci alquran, qul illahumma malikal mulki salli mi ngi ci alquran, wala tusalli ala ahadin gis nga ko ci, sallu alayhi gis nga ko ci, allahumma salli kon ala mi ngi ci kon sayidina, baatu sayidina mi ngi ci alquran, wa sayidan wa xasuran wa nabiyan min asalihin. Ala Muhammad mi ngi ci alquran, nuzila ala Muhammadin Muhammadu Rasulullah walladina maahu ashiddaau ala alkufar ma kaana muhammadun aba ahadin min rijalikum. Il fatihi mi ngi ci alquran, inna fatahna laka fathan mubinan. Wal xaatimi mi ngi ci alquran, wa xaatimi nabiyina. Il fatihi lima uxliqa wal xaatimi lima sabaqa nasiril xaq mi ngi ci alquran, in yansurukumullah fala ghaliba lakum in tansurullah yansurkum wa yuthabbit aqdamakum iza jaa nasrullahi demet. Nasiril xaq bil xaqi wa bil an xaq bil xaq mi ngi ci alquran, wa bil xaqi ansalnaahu wa bil xaqi nasala. Nasiril xaq bil xaqi wal haadi mi ngi ci alquran, wa innaka la tahdi ila siratil mustaqim. Kon wal haadi ila siratil mustaqim moo tolloog wa innaka la tahdi ila siratil mustaqim, muy wal haadi ila siratil mustaqim. Wa ala alihi mi ngi ci alquran, wa ala alihi mooy innama yuridu llahu li yuzhiba ankum rijsa ahlal bayti wa yutahhirukum tathira, kooku mooy ahlul bayti. Xaqa qadrihi mi ngi ci alquran, wa ma qadrullaha xaqa qadrihi, ku ne jàng ko. Wa miqdaarihi mi ngi ci alquran, wa miqdaaril azim, wa miqdaarihi mi ngi ci alquran, al azim mi ngi ci alquran, wa kullu shay'in indahu bi miqdaar, kooku mooy wa miqdaarihi al azim mi ngi ci alquran, wala yauduhu xifduhuma wa huwa al aliyyul azim. Kon li Seexu Tijaan ne salaatul fatihi boo ko bëggee analyser ci xel doo dem, li la xëpp na xel ni alquran xëppee xel. Mu ne du timit taalifu mu allif, waxi Yàlla la, ca péeb Yàlla ba la baxee ko. Seexa ko mi ngi ci Jawaahirul Maani, gis jëlal naa la baat yépp, boo ko jëlee da nga ko fekk ci alquran. Salaatul fatihi nag ngëneel yi ci ne Yàlla dong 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 moo ko xam, waaye mbindeef lottu na ci xam ko. Boo demee Seexu Tijaan dafa koy tuddee yaquutatul faridatu, mooy wurus wu wéet wi, wurus wu amul dendadoor la tuddee salaatul fatihi. Mu nekk salaatu goo xam ne dafa labal mbooleem salaatu yu ñuy def ci yonantu bi. Moom kenn boo ko jàngee fa mel ni julli yuñ julli ci yonantu bi yépp jàng nga ko. Mbindeef yépp buñ leen dagale woon, ñi nekk ci yeneen i salawaat yu wuute salaatul fatihi lu mat millions yi at la Seexu Tijaan wax, yow kenn nga jàng benn pereb salaatul fatihi, buñ leen peesee nga daan leen. Loola ngëneelal Yàlla la, xel mun xamu ci tàbbi waay. Yàlla nag mooy fulal ña ko neex ci li leen neex, mooy fulal li ko neex ci ñi ko neex. Ful Yàlla dana koy def di sàmmanteeg jamono, jamono dana waral ful. Yàlla dana ful di sàmmanteeg nit, tedduwaayu nit ka. Yàlla danay ful di sàmmanteeg ay baat, façon baat yoo xam ne boo ko gisatee rek ngaa ñëw foofa. Ñett yëpp nag dafa dajee ci salaatul fatih. Jamono ja war naa tax ñu mën koo ful, jamono ji mu wàcc, ñañ ko wàccee war naa tax, jëmm ju tedd jam jaar war naa tax ñu ful ko. Waaye tamit baat ya rek, buñ la jëlee baat yi liñ la koy tekki rek war naa tax maanaam ñu ful ko. Kon boo demee ca Jalaalu Diin ca fataawaxam ba dafa wax ne ful ñett yi moo koy waral, ñett yi rek moo koy waral. Waaye ñett yi yëpp nag tabaarakallaahu Yàlla dimbale nañu mu dajee tabaarakallaahu ki salaatul fatih. Xam nga tey boo jëlee tey ci ful, wax naa la baat dana koy waral, façon tëgginu baat ya. Xoolal tey demee ni zil jalaali wal ikram, xoolal boobu tëggin ni mu màggee ba tax yonent bi dële ci ko wax li la Yàlla jox ci yool kenn xamut ni mu toll. Xoolal tey lu mel ni subhanallah adada xalqihi la ca yonent ba wax ci yool ngir façon tëggini baat yooyu adada xalqihi. Kon adada xalqihi buñ ca fulee ngir ak tëgginu baat bu foor boobu, waaye kon ki wax adada xalqihi ñu fulal ko, ki ne xaqa qadrihi tamit buñ ko fulalee waroo koo weddi. Adada xalqihi ak xaqa qadrihi sorewuñu di. Kon loola baat yaa tax kon pour mu ñu bañ ne ayatul kursi mooy sange aayay alquran yi.
Fatihatul kitaab mooy sangi saari alquran yi. Waaye la ca nekk ci wàllu bàkk Yàlla ak jox ko gëddëb dafa newul ci waneen saar rek, moo tax mu mel noonu. Buñ ne qul walaaw ci ful ak Yàlla ñetti yoon boo ko jàngee mu nekk kaamil. Yow boo doon jàng kaamil lu mu dee dee nga def ci ay fan, ñi di ko xaaj juróom-ñaari fan di ko ko jàngee buñ bëggee njàngin mu sell ma. Yow nag nga toog lu matul 2 minute nga wàccee kaamil ci ñetti qul walaaw, loolu nga ne lal Yàlla la. Lu tax baat ya ne ca qul walaaw na mu nañ ko ràbbee moo newu ci waneen saar, moo tax kon loola xam ful ga. Kon tamit nañu ràbbee salaatul fatiha amul ci geneen julli guñ ko ràbbee, moo tax ful gu rëy googa tamit nekk ca. Comme nañu ràbbee sabbal gi subhanallah adada xalqi yi newut ci beneen, moo tax tamit ful gu rëy googu nekk ca. Kon nag boo weddiwut adada xalqi ci ful, waroo weddi xaqa qadrihi ci ful. Kon loola mooy baat ya. Waaye tamit asxaas ya, jëmm ya dana waral ful, ndax am na ci jëmm yi jëmm yoo xam ne kenn kenn ci jëmm yoo xam ne benn jaamu yàllaam ci bis dafay taxaw taxawaayu jaamu Yàlla ak Laylatul qadri xayru min alfi shahri. Waaye xam ngeen ne génn guddi bu ca Yàlla jëlee ne moo gën junne weer, noonu mu amee ci guddi ga ni la amee ci jëmm yi. Ci jëmm yi, jëmm yi am na jëmm yoo xam ne seen benn minute ci jaamu Yàlla mën naa yóbbu xale jaamu Yàlla ay xati ati at ci yeneen jëmm yu dul ñoom. Ndax kat gaa yi Yàlla yi dañoo faatante ci ay martaba, ni seen naanu waaye gën a selle tamit noonu lañ gën a selle ci mbir. Moo tax am na ci ñoom koo xam ne benn bés, benn bisam dana taxaw taxawaayu Laylatul qadri. Xam na ki ñoom koo xam ne benn bisam dana taxaw taxawaayu, xam nga kii Laylatul qadri alfi shahrin la, mais kii dana taxaw alfa sanatin. Benn bisam rek mën naa remplacer junne xat. Xam ci ñoo xam ne seen benn bis moom dafay mel ni yawmul maarij, maanaam ka xam si na alfa sanatin, 50,000 xat ci benn jaamu Yàlla ak bis. Ñooñu la Ibnu Ataa di junji ne Yàlla danay màggal ngëneel ci ñooñ martaba yi. Bu ko màggalee tamit nag ci jëmm yooya, loola danay dem ba koy rogaatal ci seen njaboot muy seeni taalibe. Ibnu Ataa moo ko wax. Su ko defee nag ci xikamam yu xéeme yooya ca la ko wax, mu ne wa qad yuazzimu fadlullahi ala ahli lmaratibi fa yasri sirra tadif fi lmadkurina li atbaihim bi sababi iznihim lahum. Boo ne Ibnu Ataa la ci xikam loolu la wax. Kon salaatul fatiha bi mu amee ful gu rëy googu ngir tëggin wa, am ful gu rëy ga ngir jëmm ju tedd jañ ko wàccee, loola tim bañ ko wàccee ci moom muy Seexu Tijaan rek, ci la amaatee mbóot ma dafa royaat ci ay taalibeem. Buñ ko jàngee tamit am ful gu rëy googu ma fas yéene tuddal la ko. Moo tax tamit Abul Hasan Saazili daal wax ne man xenul naa sama taalibe yi seen coono lañ bëggoon a def lu bari, def naa ca loo xam ne tey luñ defati rek Yàlla bi na leen yool bu rëy ca loola, ne anna taxamaltu taaba an atbaayi. Boo demee tamit loolu la Cheikh na Tijaani di wax ci xaqi taalibeem ya, bu leen masaana wax ngëneel yu rëy la leen Yàlla defal, ñu ne ko waaw lii salaatul fatiha tax wala jawatu kamala tax wala lan, mu ne min aj lii man maa tax, man maa tax ngeen am lii, Yàllaa ko jaarale ci man mu wàcc ci yéen. Kon tamit noonu di Yàlla fulee ci tëggin, di ko fulee ci jëmm, noonu lay fulee ci jamono, noonu lay fulee tamit ci barab. Xam ngeen ne Laylatul qadri jamono jaa tax Yàlla may ko lam ko may, benn guddi junne weer. Waaye tamit nga jël guddeeg julleeg Sayyiduna, guddeeg Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam ak demee ni jaamu Yàlla weeru koor yi, yonent bi waxal boppam ne farata joo ci def ñu fulal la ko 70, loo ci def ci naafila ñu bindal la ko payooru farata. Waaye xam ngeen loolu jamono jaa tax. Waaye tamit noonu la amee ci barab. Am na barab yoo xam ne boo fa jaamoo Yàlla day wute yeneen barab. Boo jullee tey ci jàkkaay yonent ba junne rakka lay remplacer fu dul moom. Nga julli tey ca Makkatal Mukarrama 100,000 rakka lay remplacer, barab baa tax. Kon yépp Yàlla dagale na ko tey, làmboo na ko ci salaatul fatihi gi. Salaatul fatihi jëmmu Seexu Tijaan rek lim liggéey ci wàllu Yàlla, 80 at mu dund ko ci àdduna bu tilim bii, mosta taqal, mosta taqale, dund na ba génn àdduna mosta am benn mètre ci kaw suuf, mètre ab suuf Seexu Tijaan bàyyiwut ko fi. Lépp lum am jox ko jaami Yàlla yi. Ku tabee ni moom jafe na, ku bëree xam-xam ni moom jafe na, ku maandoo ni moom jafe na, ku dundee sunna ni moom jafe na. Moo taxaw sëmp ndënd ne lépp lu ngeen dégg maa ko wax, peese leen ko sariya, bu dëppoo sama wax, bu dëppoo wut waxuma. Waaye bala nga koo peese na fekk nga am poids, boo amul poids nag man koo peese ba ko fa.
Ba maam Xalifa ne Seex a wax ne ida sami'tum ma numi li fasinu bi shar'i falas xaala fa shar'u dafanu wa annahu laysa yaqulu gayra ma yuwaafiqu shar'a wa man lahu ntama. Ku mën a taxaw ne lu ma wax bu dëppoo lu ngeen bala ngeen luñ ma askane, fekk dañ ko ne ko ndax danañ la fenal, mu ne ah kay fenal loon nañ sama maam di gaa yu baax yëpp fenal nañ leen. Tey gaa yi suñ gaa yi Yàlla yi tey lu ci bëri luñ leen askane lu ci bëri du dëgg, lu ci bëri bëgg a dund rek, waaye lu ci bëri àllaaxira lay feeñ. Cheikh nag ne luñ ma fenalati ne maa ko wax mbaa maa ko jëf, peese nañ ko sariya. Man sama dund lépp sariya la, bu dëppoowee sama wax, bu dëppoowut waxuma jëfuma. Ku wax loolu kay xam nga ne wax dëgg Yàlla mbiram leer na naññi. Yow nag soo ñëwee nag ne yaa ngay peese, day fekk nga am poids. Waaye bu Seex waxee wax ju toll ni kilo, yow nga am poids wu liibar ba ko fa. Bu Seex waxee wax ju toll ni ton, yow nga am poids wu kilo, noo koy mën a peese? Kon day laaj nga am xam-xam pire door a mën a peese la mu wax ak sariya. Bu waxee nag moom waxam du ñàkk dëppoo ak sariya mukk, boo ko déggut ba ko fa. Soo ko déggee waaye boo ko bëggee weddi torox, kenn mënu ci dara. Kon jëmmi Seex jooju rek maamam feeñu ko yàqatan laa mën a man 46 at yëkkati salaatul faatiha jox ko ko, loolu rek mën naa tax ful barke googa mën naa tax ful gi maanaam wàcc ci ñun ñii ñëpp ñu koy jàng muy benn. Waaye ñaareel ba tamit tëgginu salaatul faatihi, allahumma salli ala sayyidina Muhammadin il faatihi lima uxliqa wal xaatimi lima sabaqa, juróomi tur yonentu Yàlla Muhammad ci génn ak julli ci salaatul faatihi ngoy fekk. Da nga ci fekk allahumma salli ala sayyidina Muhammad benn, il faatihi ñaar, wal xaatimi ñett, naasiri ñeent, wal haadi juróom, juróomi tur sayyidina Muhammad di ko bàkk ba julli gay jeex mu ne xàq qadrihi. Ndax am na ñoo xam ne bu ñu julli dañuy wax ne yow Yàlla jullil ci yonent bi kem xobi garab yi, man naa jeex di. Ñii ne jullil ci yonent bi kem suufu beeñ bi, ñii ne jullil ci yonent bi comme doj yi, ñii ne jullil ci yonent bi kem pepp ndox yi, ñii ne jullil ci yonent bi kem biddiw yi, biddi asamaan niñ toll. Salaatul faatiha ne loolu buñ ko compté yàgg yàgg day jeex. Man dama ne xàq qadrihi, xàq qadrihi nag fekkee ku ñàkk daraja ni man di wax ak moromam mi ñàkk daraja, mooy yow Yàlla jullil ci yonent bi ñi kem ñi daraja yonent bi toll. Waaye su fekkee nag ponkal mu day ni maam Alaaji Malik mooy wax ak maam Alaaji Abdoulaye Niass, kon xàq qadrihi mooy yow Yàlla jullil ci yonent bi ni sa dayo toll. Loola nag kenn xamul ni mu toll, loolaa ëpp pepp suuf yi, loolaa ëpp xobi garab yi, loolaa ëpp pepp ndox mi, loolaa ëpp maanaam biddiw yi ci asamaan. Kon nag ni mu ko xëppee ci tëggin yeneen julli, noonu tamit la xëppee mbooleem xeeti julli, tëggin gi rek moo la koy xamal. Naka noonu tamit ñi fu danañ ko salaatul faatiha xeyoor nañu ful ko ngir jamono ji mu wàcc, ñi ko Yàlla jagleel muy mujj ak jamono. Mujj ak jamono ki yonent bi junjoon ne billahi jamono ngi ñëw képp ku jàpp ci sa diine yàkk jàpp ci xalu safara yéen a xem. Su boobaa nag ku ca jëf-jëf ju baax di pratiquer diine dana am payoor ak 50 nit. Benn saxaabi yu ne ko 50 nit xanaa ca ñoom, yonent bi ne ko ci yéen. Laa minkum li annakum tajiduna ala al xayri awaanan wa hum laa yajiduna alayhi awaanan. Yéen da ngeen a xam ku leen dimbale ci yiw, maa ngi fi, bu ngeen gaggee ma gàgganti leen, su ngeen xamee bàkkaar ma jéggalul leen Yàlla, su ngeen xamee jafe-jafe ma ñaan ca Yàlla mu faju léegi, luy seen soxla ma ñaan ko Yàlla léegi ngeen xam ko. Ñoom nag dañuy ñàkk loola, su ñoo ngeen nag kon bu ñàkkee salaatu faatiha fu ñu jëm, man ta nekkati, man ta nekkati. Moo tax kon ku ca góorgóorlu ci mujj ak jamono di def lu baax, di dund sunna ni ko Seexu Tijaan jàngalee, sa benn jëf mën naa taxaw taxawaayu juróomi jëfi sa jëfi saxaaba. Waaye nag tekkiwu ne yaa leen gën, ñoo la gën foofu. Seexu Tijaan laaj nañ ko ab saxaabi ak xutbu ko ëpp doole, mu ne xutbu bi ëpp doole ci xutbu yi, saxaaba bi gën a néew doole ko gën a néew doole, xam ne xamul fatu sax, moo ko ëpp may ca Yàlla, moo ko ëpp daraja. Ñu ne ko lu tax? Mu ne ku saxaaba yi dañoo taxaw taxawaayu porentaan, ñu dul saxaaba taxaw taxawaayu melentaan. Melentaan ak porentaan nag bu ñu doon dàqante, yaakaar naa lu porentaan wi naaw benn seconde, melentaan wi dana ko dox 100 000 at du ko jot. Maam Xalifa way na ko, wa qaala inna sayrana bi nisbati li sayrihi moo mislal xataa wa namlati. Waaye nag may ak ngëneel duñ benn. Léeg-léeg nga xam ngëneel loo xam ne ki nga gën, ki la gën amu ko. Danañu fekk ci kiñ gën ngëneel luñ dul fekk ci ki ko gën. Loolu nag moo ca ne. Waaye kenn du tëkkale saxaabaab yonentu beeg keneen. Yonentu waxoon inna laa fadala ashaabi ala jamil xalaayiqi siwal anbiyaai wal mursalin, moo tax kenn du ñoom. Waaye nag mu jëg jamono ji Yàlla wërsëgal Ku ca Yàlla dimbale nga tënku ci sunna di ko dund ni ko Seexu Tijaan diglee, yaa ngi mel ni ku téye xalu safara. Yonent bi waxoon na ko bi anna al qaabida fiihi ala diinihi kal qaabidi ala al jamra wa anna lil aamili min ahli hadha zaman ajru 50 minna aw minhum. Qaala sallallahu alayhi wa sallam laa minkum li annakum tajiduna ala alxayri awaanan wa hum laa yajiduna alayhi awaanan. Kon jamono ji rek di sulutu min al awalin wa sulutu min al axirina ji di mujj ak jamono ji rek mën naa tax kon Yàlla jël leen jox leen salaatul fatiha def ci ful yu rëy lam ca def ndax ñoom ñi mën a dabe. Bu loolu xamutoon musiba am di mënta nekk. Kon nag salaatul fatiha jëmmi Seexu Tijaan mën na tax ñi ful ko. Salaatul fatihi jamono ji mu wàcc ci mujj ak jamono ji mën na tax ñi ful ko. Ful ak Seexu Tijaan googa dafay royaat tamit ci taalibeem yi, waaye salaatul fatiha mi tamit tabaarakallaahu tëggin wi rek mën naa tax maanaam ñi ful ko. Kon ñett yi waral ful yëpp imaamu Xatimi wax ko juróom yëpp, ñett yëpp boo ñëwee da nga ko fekk ci salaatul fatihi maanaam mu dajee ca. Salaatul fatihi moomu nag li ci nekk ci ngëneel Seexu Tijaan dafa ne juróom-ñetti martaba la salaatul fatiha am. Lim ci wax lépp téere yi bind ko benn martaba ba rek la, muy martabatu zahira ba. Mais nag martabatu baatin ba wala martanu baatinu baatin ba ak la ca xaju ba juróom-ñetteeli martaba ba xalaaxira lañ koy xamee, mais du àdduna, kenn mënu la ko wax, xalaaxira rek, waaye fii ci àdduna xel xelaatu ko. Moo tax Seex wax ne ci Jawaahirul Maani mu ne salaatul fatihi moom Seexu Tijaan ay wax mu ne salaatul fatihi moom ci boppam xel amul ci tàbbiwaay, ku ko bëgg a xiyaas ki sa xel mii da nga daanu, boo ko ci bëggee dugal rek daanu. May ak Yàlla la goo xam ne xëpp na xel, dafa dugg ci wa yaxluqu maa laa ta'lamuuna, Yàlla bind na lu ngeen xamut, lu ngeen xamut nag dëgg-dëgg salaatul fatiha mooy bopp ba ci luñ xamut. Laa madxala fil uqul la Seexu Tijaan wax. Mu ne salaatul fatihi ca fulam ga seexay wax mu ne boo ko jàngee moom kenn benn yoon rek mbooleem julli yi ñu julli ci yonantu bi ci mbooleem mbindeef yi, su ma ne mbindeef yi malaaka yi dugg nañ, jinne yi, mala yi, njanaaw yi, suuf yi, xobi garab yi, ndax wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi, ñooñu ñëpp ñu boole seen salawaat ya ak seen tasbihaat ya teg ko ci benn balance, yow kenn nga jàng benn prep salaat fatiha yaa leen xëppalee 600,000 yoon. La Seexu Tijaan wax sa benn prep salaat fatiha bu ñu peese woon loolu lépp, loolu kon nu mu toll ba nga ko jàngee benn yoon rek xëppale ngeen leen ni fulal la ko lu xëpp 600,000 yoon, mbooleem salawaatu gaa yeeg tasbihaat yeeg ci jinne yeeg malaaka yeeg roxaane yi na yeeg bàyyi ma yeeg ñëpp nga jàngaat ko ñaareelu yoon ba ñi fulaat ko dubul ko 600,000. Buñ ko fulee ñaari yoon day xam nga kon day nekk 10,000 ak ñaar, muy ñaareelu yoonu 600,000. Nga jàngaat ko ñetti yoon ñu fulaat ko ñetti yoonam. Moo tax daana dem ba ci kanam mu ne zahabat a'maaru naasi kulluha majaanan illa ahlu salaatil fatihi lima uxliqa fahum rabihu.